Ci bés ba Ibu Njaay ku la tooñoon na ko baal. Waaw, ba nu rendi xar yoo. Alelelelelele. Man dinaa wéy bés bi, bés bi màgg na, bés bi màgg na, Ouzin, man fonk naa la.
Ñëw naa ci ndaanaan, ñëw naa ci kër ndaanaan, waaye tamit ñëw naa foo xamante ne su ma fi ñëwul woon amaana liy manqué dina bari trop. Looloo tax donte bis bi xat na, duma mën a bañ a yegsi ci biir këram. Fatou Guewel Diouf, turam wër na àdduna. Lu ko waral mën woyam ak fonk li muy def. Fatou Guewel Diouf mooy kan ki ma toogal, waaye tamit dafa mën a sañse. Xoolal ci bëlëbig bi mu def, bëlëbig bi yéeme na trop, moo tax jël nañ lépp. Géwél Fatou, mu mel ne dama defoon ne rek ci spectacle rek ngay ñëw mel ni la neex, waaye teewu tamit yow bàyyiwoo ko kenn.
Waaw Kolo, sant Yàlla rek, ndax xam nga tey bés bi moom bésu bànneex la. Dañoo nekk ci tabaski.
Waaw.
Ni bés boo xamante ne nii bésu jullit yépp la.
Dëgg la.
Ku ci nekk rek loo bees la lu ne rek war nga koo sol, sant Yàlla suñu borom.
Macha Allah. Macha Allah, mais lii moom perlage bi moom liggéey bi yàgg na de.
Waaw, lii de moom ñu ngi koy defaree fële Inde.
Ah.
Laa Sofi Njaay sama waajee ma ko defaral ni yónnee jox ma ko ne ma jullee ko.
moom Lii moom ñi ko doon liggéey jël nañ seen temps.
Waaw, doy na waar.
Waaw, macha Allah.
Bëgg lu rafet rek, xam nga Sénégal moom dafa bëgg lu rafet, Kolo.
Jigéen bu fekkee ne dañuy wax tabaski, lu ci bëri dañuy xalaat naan ndax jigéen war na tabaski yooyu, ndax yow da nga tabaski nga?
Waaw Kolos, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa àdduna bi yëpp, ndax defe naa télé bi dem na fu ne ci àdduna bi. Di leen wax déwénati, Yàlla nañu ko teewe na gën ni déwén te rafetu fekk bu déwén na mee ñaaw, Yàlla na mel ni ren.
Amiin, amiin.
Yàlla def ci Sénégal jàmm, may ñu jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Daraja yonent bi, barke Sëñ Touba. Ni ñu koy waxee ci tabaski nag, ah, góor dina tabaski, jigéen dina tabaski, ndax képp koo xam ne Yàlla dimbali na la rek ci kàttanam mbaaxam ba nga am loo mën a jënde xar pour tabaski, war ngaa war a mën a tabaski ci kàttanu Yàlla.
Ba tax na nekk na. Léegi ci biir loolu mu des rendi ba, ndax yow yaa rendil sa bopp?
Ah déedéet, jigéen nag du rendi. Xam naa ne daal ki ma rendil mooy imam bi ne fii ci suñu koñ bi. Moo ñëw bi ñu jullee ba pare, mu ànd ak sama rakk yi ci kër gi ak samay mag ñëw rendi, ñoom daal ñu eggal li ci des fees. Ñu daal di def rek affaire géwél.
Dëgg la. Léegi ci wàllu, xam nga tabaski li ci ëpp solo dañuy waxtaan affaire lakk yàpp. Am na ñoo xam sax lakk yàpp bi lañ gën a farataal que togg bi, añ bi. Ba tax na lakk bi, lakk bu spécial nga defoon tey wala?
Waaw, dañu def su lakk nañu ci fourne bi, def suñu këriñ, teg grillage lakk, waaye am na tamit lu ñu jël rek dugal ko ci biir four bi, lakk defar ba mu baax rek toog. Xam nga ñun géwél dañoo bëgg lu baax.
Waaw, bëgg yàpp tamit teg.
Bëgg yàpp, waaw, bëgg yàpp. Bëgg nañ yàpp loolu, tubaarkàlla.
Li ñu faral di wax ay muusal ak yooyu, le même jour nga koy def wala muusal après la?
Waaw, dañuy bàyyi yàpp bi nag mu fanaan ba ci ëllëg sa. Bu ñu xëyee am na seel yoo xamante ni dañ koy seel, wut benn ligne boo xamante ne ni fi muy nekk poussière du fa ñëw, weñ yi du fa sonal. Ñu def fa ay seel yoo xamante ne ni buñ ko fa weeree ba mu wow, dinañ ci mën di jëfandikoo, dinañ mën tamit bu ñu Yàlla yóbboo ci kàttanam ak mbaaxam ba tam xarit ñu barkeelu ci waat, ndax da ci am solo.
Lu mel noonu nga xamante ne moom la ñuy faral di dund comme tey ci bisu tabaski bi. Yow sa bopp, xalaat nga ne bu nekkul woon tabaski nit rendi xaram, est-ce que bu ko lakkee dina mel noonu, ndax dina ci xalaat muusal ak yooyu?
Waaw Kolos, man li ma gis ci yàppu tabaski, tubaar fakàlla, macha Allah, Yàlla moo ko barkeel, ndax caf ko gi ci yàppu tabaski ak maanaam xet gi ak maanaam sax niñ ciy gaaw a doyale, bu dul tabaski du mel noonu. Nga xam ne nag tabaski lu Yàlla barkeel la ci barke maqaam maam Ibrahima ak doomam ja Ismaïla moom mu bëggoon a tabaskee te Yàlla def ci sutura yónnee ko xar. Waaw, ndax bu du woon loolu ba tey ak ngëm-ngëm ba mu am ba naroon a tabaskee doomam, gëm Yàlla wan na ko sama benn doom bii jaral nga ma ko, yaa ma bind, yaa ko bind, yaa ma moom. Ba tax na tey jii bu du woon moom Ak Yàlla gëm-gëm ko gëm ba mu def ca lam cay def. Tey jii ku nekk sa doom ngay tabaskee, kon Yàlla dimbali nañu, sant Yàlla. Waaw.
Fatou Guewel, nan la dundee li nga xam ne mooy bëccëgu tabaski bi ak say dëkkandoo?
Waaw, génn naa wër ci koñ bi, dugg ci sama dëkkandoo yi, déwénati leen, baalu leen àq, ndax dëkkandoo dafa am àq, ndax toujours xañ na yaa ngi tooñ sa dëkkandoo te yëgoo ko, yaa ngi sonal sa dëkkandoo te yëgoo ko. Dugg naa ci ñoom, déwénati leen, ñoom it ñëw nañ ci man ci suba ba tey, daanaka tooguma, ñu ngi ñëw di déwénati, di baalonte àq, ndax bés bi rek lañu am, muy bés boo xamante ne ni Yàlla moo ko jagleel jullit yi. Waaw.
Ci benn bërki démb bi ñuy waxtaan téléphone, yaa ngi ma naan tey taxawaayu Arafat la, koor gi, yaa ngi ci koor gi ak yooyu. Kon da ngay faral di woor avant Korité, taxawaayu Arafat ni ko waa Màkka di defee?
Waaw, taxawaayu Arafat nag, tubaar fakkaala, macha Allah, bu ma yeboo ma ne jullit yu bari dañ koy def, ndax lu ñu digle la, lu ñuy sàkku la ci jullit yi pour taxawaayu Arafat, ñu woor ci sant Yàlla, ñaan Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ak suñuy yoo xamante ne ni ñu ngi koy tooñ suñu borom te yëguñu ko, ak yi ñu yëgul, Yàlla jéggal ñu ko ci kàttanam ak mbaaxam. Moo tax ñuy barkeelu ci taxawaay Arafat, ndax ña fa nekk ñoom it ñu ngay sonn. Daanaka Sénégal gépp léegi dañuy woor taxawaay Arafat. Yow, est-ce que wooroo woon keroog bi may woo sax?
Barki dem billaay dafa méngoo, moo tax mu doy waar franchement ba ma koy wax. Fatou Guewel, dafa am loo xamante ne kuy baalu àq ci àdduna wala boog artiste, yow yaa ci war a njëkk, ndax am nga fans yoo xam ne foo dem ñu fekk la fa. Bërëb yu bari yooyu faral di tëgg day fees dell. Mu mel na sax am na ñoo xam ne day ñëw say spectacle, entrée ba di jar 1000, ñu jaay leen billet ba 4000 wala lu ko ëpp. Yooyu yëpp mu nekk ay mbir yoo xamante ne bis yu mel nii dina baax tey nga jéggalu àq ñooñu.
Waaw Koros, maa ngi jégalu comme ni ma ko waxee rek, jégalu Sénégal yëpp, di jégalu sama fans yi, di jégalu sama moromu artistes yi. Maa ngi leen di ziar, góor ak jigéen, di ko dalee ci télé bi nga xamante ne ni TFM, ki ko jiite muy Yuusu, di sama mag, di sama càmmiñ, di nit ku Yàlla baaxal, muy nit ku baax. Ñu ngi koy déwénati moom it ak ñi ci ginnaawam ak ñi koy jàppale ci liggéey bi. Yàlla defal leen jàmm, télé bi doon ay télé télé ci daraja yonent bi, barke Sëñ Tuubaa.
Ak ku ci mel ne sëñ Modou Kara, nga xamante ne seet nañ ne yow féeteem nga, gëm nga ko ak yooyu yu mel ni da ngay jëflante ak ñu mel ne moom.
Waaw, moom maanaam moom sama sëriñ la, sama baay la, sama lépp la. Maanaam laaj boobu nga ma laaj dinaa ci sawar lool, ndax nëga ni démb moom bu tabaski gi jotee bala ma koy woo sax moo may woo, au lieu man maa koy jox, moom moo may jox, te duma jox CFA, euro la may jox wala dollar, barke Sëñ Bamba. Ne ma ku amul xar jox ko xar, barke Sëñ Tuubaa bi ma yaakaar. Te bu du ko tee dina yëkkati xar mu rëy jox ko soxnaam maam Fatou ba Mbàkke Kara, ne ko joxal Fatou Guewel, ba pare yëkkatiwaat xaalis ne ma joxal ku amul xar jox ko, ndax yow dangaa war di joxe. Ma koy sant lool Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam, ndax man taalibeem laa waaye doomam laa, ndax doom la ma jàppe Mbàkke.
Géwël Fatou Diouf, am nañ mbégte lool. TFM jóge fa mu jóge, ñëw ànd ak yow ci tabaski gi, rawatina ci ngoon gi. Nga sañsee ñu rëy, dalal ñu foo xam ne macha Allah.
Rek bëgg ñëpp kontaan.
Loolu am na.
Sama gaay ñi kontaan, sama fan yi kontaan, ndax bu ma sañsee ñu kontaan, sama géer ñi kontaan, ndax dañ may sañseel ba ma jekk.
Sëy loolu.
Lu ma sol rek ñoom la. Fatou Guewel du jënd yére, du def dara. Lii laa sa fi Njaay ko def. Fatou Demba Joob nga ca biir, ak Binta Xuma, Mami Thiaw, ñëpp ngi ci biir, ak Nadura. Bëgguñu benn yoon ak ma jigéen joxaane. Fatou Guewel rafle. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Di déwénati nag mami Fatima, mami Fatima dere bi, sama xarit la, bëgg ma lool. Moom laa way xale lu mu xool ba bëgg ko wax ko dëgg la ci moom. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Yaayam jooju di Ndeela Wàdd, suñu yaay, Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam, mu gunge ñu bay raamaan ak jëkkëram ju baax ji tonton Mbay Njaay. Di ñaanal suñu maam ju baax ji nga xamante ne nii dafa génn àdduna sama gannaaw, muy maam Fadio Basiru, turandoo mami Fatima. Yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ko àllaaxiraam gën a àddunaam. Di kontaan ci sama géer ñëpp nag.